Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal. Émission bi mooy dalal jàmm salaamun. Ya salaam yonen.
Xubu nabi laay zawara zaadun ilal madinatul munawwara, Sayyidina Muhammad, zaadun ilal madinatul munawwara, zaadun ilal madinatul munawwara.
Ndeysaan, sunu mbokk internet Dakar Instant, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee, di leen safoo. Tey nag gis ngeen ni ma leen nuyoo ci Ceenaasu Noreyni. Kooku leen nuyu nag mooy Mouhamadul Amin ki nu wóoli ki sama nabiyeen bu mag bi, moom mi nga xamante ni xale la, baax na, yaatu na, yaru na. Waaye nag sama invité bi tey dafa sañse ba mu ëpp, jël kurus teg ca baat. Waa Lamine, kurus gi ci baat gi nag, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar Noreyni, di nuyu sunu mbokk internet Dakar Instant yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu si li nga xamante ni moo xew si réew mi, di leen wax ni Yàlla na ko suñu borom bi jëlee, muy coronavirus Covid 19. Di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni waa Dakar Instant ñu ngi si liggéey saa su ne, di leen jox seeni information. Kon bu ko defee dañuy nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi nga xam ne yéen ngi teewlu Dakar Instant. Di wax nag koor gi Yàlla na ko suñu borom bi def mu nekk kooru ngëneel, kooru yiw, koor bi nga xamante ne moo gën ci koor yi, si barke Seydina Muhammad, faral ñu bàkkaar yi. Di nuyu waale waa ñaari tali Grand Dakar bu Steri, di nuyu waa Zac Mbao, sama ñoom yaay ju baax jooju Adja Ndeye Rama Diop, Ndeye Mariam Fall, waa ñaari tali bàyyiwuma kenn kenn, di nuyu ñëpp ba du 100% découverte les ziar, di ziar sama mbokk taaliba yëpp, di ziar waa Saint-Louis bu baax a baax ak fépp fi nga xamante ne sama sopp mi ngi fa, maa ngi lay béggee. Di wax nag Noreyni, kurus bi moom dafa am ci kun ko gisee rek muy suñu soppe, ñu naan ko Cheikh Sadbou Samb, ndax dañ naan ko sopp rek di nga roy si moom lenn. Dafa am Sadbou Samb.
Cheikh Sadbou. Woykat te dëkk Mbuur. Doomu kii.
Mbaye Ndiaye Samb.
Mbaye Ndiaye Samb. Ak ñoo mën a woy.
Macha Allah, macha Allah. Moom nag kurus bi si moom lañ ko gisee. Mu nekk suñu soppe, nekk suñu mag, nekk ku mën lu muy def, ñu ràññee ko lool si tagg bi muy tagg Seydina Muhammad, mu boole jox ko yar bi, jox ko teggin bi, ba jukko boobu daal gis nañ ko si moom ba jël ko si moom. Moo tax kurus bi ñu tàmm ko si moom ba di ko def saa su ñu.
Ak sañse gi xanaa.
Ak sañse gi lépp jël nañ ko si moom.
Gis nañ jàmput ba ca biir. Ñu daami na ko ba mu baax.
Macha Allah.
Waaw, mbokk Dakar Instant yéen ñu ñuy seetaan nag te ñuy déglu li ma leen wax rek, fi moom ñu ngi ci koor gi, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ku tedd ki defal ñëpp tawféex. Fii nag Ceenaasu Noreyni la. Ceenaasu Noreyni bi nga xamante ni ci la ñuy dalee jàmm. Mais Mouhamed, coronavirus yow war nga koo wax dara, ndax dañ fay waajaloon événement bu mag. Mais coronavirus.
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax corona bi dañu jàpp ne wër na àdduna, amul fu mu bàyyiwul. Kon dañu jàpp ni Yàlla moo ko fi wàccee, muy li nga xamante ni macha Allah rabbi jàngat la si ñëpp, kenn ku si nekk war na si jàng, ndax sunu borom moom àddunaam mooy doxalee nu ko neex. Kon lii mu wàccee fi muy balaa, dañuy sant Yàlla, di ko delloo Yàlla, di xam ne Yàllaa ko fi wàccee, ñu delloo ko cant bi, tuub dellu ci moom. Ndax ku ne xam na ñu ngi doon waajal événement bu mag le 12 avril, muy cinquième édition Sargal Nabi. Événement boobu li tax amul muy feebar bi. Loolu yëpp sant Yàlla, ndax lu warul am du am, ndax nit dina sabab lu waa Yàlla mooy nangu, Yàlla mooy programme. Kon programme suñu borom la, dañ koy sant Yàlla rek, ñaan Yàlla mu jële ko fi ñi ko am, Yàlla na leen suñu borom saafara, mu tegg leen ko, ñi ko amul Yàlla bon ko am, bi jaay Seydina Muhammad, Yàlla def ci réew mi jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gën maa defaral course bi ndax daf maa neex ni mu mel. Waaw, ndeysaan, xam nga ni lii neex na, maanaam lii day wone ni àndandoo doon benn say dafa neex. Ndem ñi nekk ci leneen ñooy àndandoo doon benn say, asmaa nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li nga wax nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa daw yaram te dafa neex. Roy woo ko ci kenn ci ku dul Sadbu, waaye nag roy nga ci ki nga xamante ni jar naa roy, ndax xale la moom it ni yow, waaye nekk ci yoon. Ndax ku dégg ku nekk dégg nga baayam lim def ci tagg Seydina Muhammad ak tabale ak zikar si. Ñu koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu jugee, te rafet nañ ci njort bu baax a baax. Lamine, yaa ngi war nice.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla ma may kàttan bu may wooree.
Looy xëddee?
Moom du ma xëdd sax, macha Allah. Des fois ma lekk pain au lait wala meew, des fois du ma kii dara.
Mais Lamine, fu mu ne nii nag ak seen période la de, fu mu ne nii poos yi rës na de ci yéen.
Waaw, ku am yonent bi, ku am yonent bi moom ñàkkoo dara.
Loolu am na. Damaa bëgg nga bégal mbokk yi ñu gàmm Noreyni gi neex.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Muhammadu Rasulullah yaay baabil wala. Ndeysaan. Lay lay la lay lay la la xayrul anbiya lay lay la la lay lay la la yeneen xayrul anbiya yaay baabil wala. Lay lay la la Bayu Fatima ngi lay lay la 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 xare Badar daan yaay baabil wala. Seyduna Muhammad a gën ci gaaña taw sang ba ca Madina taw lii du neen faal Yàlla lay faal Mamadu Rasulullah yaay baabil wala. Nabi gën ñi leeta Rasulullah. Sëñ Bamba way na la huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habibu wal imamu wa dalil. Cheikh na Cheikhul Khadim way na ko moo musaada Seyduna Muhammad ange laay lay la la wa illallah amana Rasulullah yaay babil wala. Diina ji diina Yàlla laata yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la ku ci mënta wax lu baax na ci mando. Diina ji diina Yàlla la yoonil xayrul anbiya yoonu Tijaan yoonu Yàlla la ku ci mënta wax lu baax na ci mando. Siduna Muhammad te gën ci gaañ woota xayrul anbiya yoonu xaadar yoonu Yàlla la ku ci mënta wax lu baax na ci mando. Cheikh na Seex Saad Bu way na maamam Rasulullah xayrul anbiya yoonu Baay Laay yoonu Yàlla la ku ci mënta wax lu baax na ci mando.
Ndeysaan Lamine, looy wax soppe yi nga xamante ni dañ lay bëgg te amoon ci yow sago?
Waaw, di leen wax rek lu ñu bëggee benn rek ñun bëgg na leen lu ko raw, parce que bëgg nit dafa fort. Ndax tout le temps ma jot message yi nga xamante ni numéro yi nga xamante ni xaw ma leen woon, ñu message ma di wane seen cofeel si man. Am na ñi nga xamante ni si Facebook bi la wala si Instagram bi wala YouTube wala fu mu demee si WhatsApp bi, ñooñu ñëpp dama leen di ñaan Yàlla ba Yàlla war nañu si jàmm, ñu xam nag yonent bi moo mel noonu. Du kenn, du suñu sago, du suñu jëmm, yonent bi rek ngeen gis si ñun moo tax ngeen sopp ñu, te kii ngeen sepp moo jar a sopp muy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Di wax nag sama sopp yëpp maa leen di sant di leen gërëm, di wax ni amuñu temps wu jot am jotaay bu bëre, waaye téléphone yee ngi fi ñu ngi déggante fu sama sopp nekk ba Kaolack, waa Sokone di leen ziar bu baax a baax, waa Gambie ñoom Kaana, Mauritanie, Italie, Espagne fépp macha allah sama sopp fu mu nekk maa leen di béggee di leen ziar. Sama yaay ñoom Mama Diouf ak ñoom Mama Guèye tam nekk France, sama maam ju baax jooju, sama yaay ju baax jooju maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Fu mu ne nii soppe yi ñu ngi xaar.
Waa ñu ngi xaar.
Ndax fu mu ne nii nag wax dëgg fa Yàlla lépp tënku. Looy waajal soppe yi bu mbas mi jàllee?
Waaw, soppe yi nag dama bëgg dal seen kaw.
Neen mbaa dina doon ndànk.
Non, damay dal seen kaw bu baax parce que ñoom.
Ut leen ay kii.
Ñoom
ay gel antiseptique yoo xamante ni après corona ak ay masque après corona.
Ndax ñoom soppe yi seen mbégte mooy suñu mbégte.
Dëgg la.
Ndax nit ku la bëgg di la bëgg ngir yonent bi war nga koy bégal ci Seydina Muhammad. Te ñun dama am problème boobu nga leen ma leer laal ko fii, ndax tout le temps damay jot message looy xaar pour def dara, looy xaar pour def clip, dina xamal ne ñu ngi si liggéey, dana bëgg li leen di jox mu nekk lu baax, bëgg ñu tëb tëb rek génne leen dara, ñu ngi si liggéey bu metti, ñu ngi studio di liggéey, ñu ngi tournage affaire yi, waaye daal lépp rek pour yéen dañuy denc lépp après lii bu jàllee ñu ngi seen kaw jox leen projet yi incha allah.
Léegi ban woy Sadbou Samb nga mu mën a woyal nii?
Ah, Sadbu de woy mi ma bëgg bëri na, waaye sama yonent sang baa ngi boobu daf may rey.
Woyal ma ko.
Muhammadu Rasulullah, sama yonent sang baa ngi. Ndeysaan, lay lay la la, sang baa ngi, Muhammadu ya Rasulullah, sama yonent sang baa ngi. Ndeysaan, lay lay la la, Sadbu Samb yaa wa yonent bi Rasulullah, sama yonent sang baa ngi. Lay lay la la, su nabi masaana jóg ba war fasam ba jëm xaare, ba jëm, su yonent masaana jóg ba war fasam ba jëm xaare, Ababakar, Umar, Usman, Ali woon indi ndam leen Rasulillah. Ku sopp Seyduna Muhammad jugal taxaw ñu màggal yonen. Ku sopp Seyduna Muhammad jugal taxaw. Ku sopp yaa Rasulallah jugal taxaw. Muhammadu yaa Rasul, suma yonen sang baange. Lay lay la la ila la lay lay la la lay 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 la la ila la lay lay la la, Muhammadu Rasulullah, sama yonen sang baange. Lay lay la la ila la lay lay la lay lay la la. Xam tontu ma yonen rek, yonen rek. Loxo ca kaw, Seyduna Muhammad, yonen Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad. Dakar Instant la ni wayal Seyduna, Dakar Instant yéen la ñuy wayal, Dakar Instant la ni wayal Seyduna, Cenas Noreyni la ni wayal Seydina, Cenas Noreyni la ni wayal Seydina, sama gaa yi fii lay xewee Seydina, Cenas Noreyni la ni wayal Seydina.
Bi nga ondilee da nga ma joxe Mouhamed Niang.
Mohamed Niamène.
Waaw.
Mu sëñ Béthio.
Waaw.
Mu sëriñ Sall, sama mag la, sama xarit la moom.
Bi nga ondilee.
Ku baax Ku baax la, ndeysaan.
Moom ay temps nga suux ci moom de, ndax sa bi nga ondilee daal, man tuuti ma ni Mouhamed Niang la.
Sama xarit la, sama mag la, ku baax la. Fu nu dee programme, ndeysaan, dina ma jox suñu cër, di ku baax, di ko ñaanal Yàlla. Sadbu Samb daal nekk na sama idole, nekk na sama mag, nekk ku baax, ku yaatu. Di nuyuwaal Mamadou Sissoko, xam te ne mooy staffam, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu waa kër Cheikh Sadbu Samb yëpp, fan si clubam yëpp, maa leen ziar, ndax samay soppe la, ñi si ëpp, ñoom Khadijatu, ñoom mama Ahmad, mama Anta, ñoom kii ñu koy waxee sax Mati, ñoom ñëpp macha Allah samay xarit la, ñoom Fatima si tam dëkk ba Pikine. Di ziar sama waa fans club, sama président fans club muy Koumba Thiam, moom Koumba Mboup muy sama président fans club, mu jàllale waa fans club yëpp ak sama waa kër famille kër Naari. Di leen ziar bu baax baax. Di nuyu sama papa Imam Diop, nga xam te moom laa nekkaloon fii si jumaa ji ba léegi may nekk ak moom, ak suma waa kër Maam Wuli Diouf, Maguette Diop, ñëpp maa leen ziar bu baax baax baax. Di nuyu maire Jeewa Sow, Taali Guèye, xel day fatu daal na leen.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Tey Ceenaasu Noreyni foog naa am ngeen gan. Lamine nag pare gu ma ci moom, ndax nabien bu mag la. Nee naa leen Ceenaasu Noreyni la, dañuy def nii ngeen gis ñu rek ñu dowaat ba ci ay jëmmi jamono, ndax nee naa leen du ma bàyyi maag yéen la. Maa ngi ziar ki nga xamante ni mooy Jorin Adama Niang, dëkk fële ca Ziguinchor, nekk fa tey teewlu Dakar Instant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay safoo, Jorin Adama Niang, di la ndokkeel, naan la bég neen ci appel bi, bég neen ci leneen lu dul appel bi. Yokku leen ñaan yi. Nee naa leen ñun Dakar Instant yéen laa fi nekkal, Paate yéen la fi nekkal, Malick yéen la fi nekkal, ana Pël Nday Jàlloo, bàyyiwuma kenn, yéen a ma gën a xam. Nañu ñëw ci biir, ndax fii la. Boo duggee YouTube, laal Dakar Instant ba mu baax, bés joolool yi ba mooy kolos, nga abonné tey xaar, lépp day leer.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56.
Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.